Asalaamaaleykum mbokku seetaankat yi, ñoo dellu di leen nuyuwaat, gërëm leen, sant leen si ànd bu nga xam ne saa su ne yéen a ko ànd ak Jungle Online TV, rawatina nag seen favorite programme Poetry Slam. Tey nag mbokk yi dañ ñëw fii si Ndaw Hall, jàppale Bright Future Generation pour gaa ñu def seen programme yi nuñ tuddee Olden Days. So duñ def dara lu dul ngeen topp ma si biir ñu xool gaa yi nuñ koo defee.
And I want you to listen to the six strings of the guitar. It speaks. Ma xool sama ndeyjoor, ma gis ñeneenti bunti cosaan di waxtaan ak ñeneenti bunti aada. She is the first wife of Njaga, who is admitting to anything that happens. Am I? Yes, ma'am. Njaga, come here. Njaga. Yande gis naa la gis de. Sa taxani sipa sipa, sa ceebu jën penda mbay.
Bro, naka?
Jaawa rek.
Yaa ngi fine?
Yeah.
Tur bi nag?
Man Ousmane, waaye si poetry bi Da Bullet la may woowee.
The Bullet Poet. Ousmane, gis nañ la fii nii nga ñëw jàppale sa nit yi, Bright Future Generation. Lan moo waraloon sa teewaay?
Alhamdulilah. Bright Future dañ nekk foundation boo xam ne nag ñu ngi def lu garaaw si digg bi nag, si biir poetry industry bi. So seen mentor bi mu nekk Brain dafa am hope si man te dafa ma trust, loolu moo tax mu invite ma pour ma bokk si guest poets yi. Yeah. So programme bi fu mu nekk nii right now, alhamdulilah, ñu ngi dem fine.
Ok, dégg loolu noonu rafet na trop. Lan moo nekkoon sa connection ak Brain?
Ok, Brain suñ lu amante nii bëriwul noonu nag, mun naa just one year, waaye comme xam nga poetry bi nu mel na dafa wide, so bu mu starté di gis suma work bi si industry bi, so mu gis suma work bi, so si la start di am connection ak moom, te mentee am ñoo bokk school, mooy sama material, moo tax ma si foundation bi, yeah.
Ok, like Ousmane, how do you see the turnout today?
Yeah, alhamdulilah, lu ma nekkoon di expect, alhamdulilah, gis naa ko. Comme Bright Future, kon lu ma ko waxee, foundation la boo xam ne ñu ngi def liggéey bu sound si dëkk bi, si industry bi sax si boobaa. So fu mu nekk nii turnout bi muy cool, yeah, fans yi yëpp ñëw nañ ne pour fekkee teewaay bi.
Ok, suñ la mayoon plateforme pour nga advice gaay tey, loo leen di wax?
Lu may advice, comme ñu try di continuer di support poets yi, like poetry industry bi waaye na, waaye support lañ laak. Yeah, comme di nga gis artistes yi suñ organisé show, ñi di nu mu dee tewee. So ne war nañoo try tamit poetry tamit suñ ooyee, saa ñu ooyee programme rek, ñit yi war nañoo ñëw ñu support ñu, because dama bëgg a poetry industry mu dem si beneen level, because first time Gambia amutoon poetry industry, poetry bi ñit yi xamuñ ko. So right now ñit yi poetry ñu ngi ñëw ak full force, spoken word poetry mu ngi am doole. So lu may advice Gambians yi ak ñu ñëw yëpp tey, ñu try di support poetry, suñ organisé seen saa yu gay ooyee rek, nañ try ñu teewi, incha Allah.
Ok mbokk yi, comme nu ma leen ko waxee ba tey, ñu ngi si Olden Days programme bi, ñoo jàppale Bright Future Generation. Far nag ñu ñëw dajee fii nii poète boo xam ne ñëpp a ko xam, jarul sax muy introduce boppam, Baba G. So du ma def dara du bàyyi ko mu introduce mbokk yi, then after ñu continue si question si.
Yeah, assalamu alaikum everyone watching. It's your favorite poet, Genius Janha the Good, and it's an honor to be here again with my favorite journalist, Khadija. Yep.
Ok, loolu rafet na torop. Lan moo waraloon sa teewaay tey?
Yeah, ñii de nekk ñoo xam ne comme xale yu ndaw leen, ñu ngi def lu rëy, comme ñoom tamit ñu ngi try pour àgga at least ñun fuñ nekk wala sax ñu dab ñu, xam nga, dem to another level. So I think it's a responsibility and it's mandatory upon every big poet in this country pour ñu génn si ñu support leen, because ñoom suñu waree egg si kaw stage ñu gis leen, ñun ñu ngi toog ñun leen a seetaan, xam nga, loolu daf dee yokkal lu bëri si gars yi, it becomes a moral boost for them daal. So loolu bokk na si lu gën a tax ma ñëw. Ba pare comme man moom personally, boy, man poetry event fu mu munti nekk foo xam ne man mun naa faa dem ma teew, dama dee try by all means ma dem fa. So it's just one of the normal days yoo xam ne may génn rek pour support poetry event. Yeah.
Ok, nice na torop, cause benn benn ñoom ñoo am xalaat boo am ne tey, cause am na ñoo xam ne gars yi duñ dee faale. So how do you see the turnout today?
Yeah, the turnout is really amazing. I mean, I don't know before, but this is their first major event that I've been to, and seeing the crowd here, I'm truly impressed. So I would just advise them to keep on doing what they do best. Bu gaay toon di xelaat, bu gaay, xam nga, amul dara lu war a xew ba gaay di jéem a give up sax wala they think of giving up. It's not the option. Na gaay gën a push, let them keep pushing, because people are already coming out to support you. Fekk xam nga yaa ngi just start. So that is to tell you that if you put in more effort, nga gën a liggéey, dafa over pay off. So na gaay continuer rek di job ba.
Ok, so yow léegi soo leen xaw ma yow say advice yow sa moromi poète wala upcoming poets yoo xam ne gars yi dañ bëgg a def poets but ñemewuñ due to criticism wala other thing, comme like lan nga wax ñooñu noonu?
But yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the best creation that Allah made. Te moom moo fi ëppale woon i critique, moo fi ëppale woon i noon. So yow su fekkee ne yow poète nga ne da nga bëgg a nekk poète comme Genius wala any other big poet, critics are things that you need to, xam nga, da nga ko war a accept daal. Nit yi dinañ wax, dinañ joxoñ, waaye at the end of the day lu gën a important mooy yow mentality boo am si sa biir booba, ndax ñun lu gaay nekk di wax moo la define wala define la. So moomon di yalon ko ite i lafta poetry ke la carrière diya moo la siya wala moo la kelo wo ma ñanaat na le te give up ila kuwol ke. Yeah, ñun def jaar neen si kabrin ka start kuma jamal le foto, but bi alhamdulillah those same people ñoo dee dem jënda ticket pour ñëw seetaan ñu perform. So the same thing can happen to anybody, boy. So yàlla, let's just focus on the work, ñu forget about the critics and stuff, boy. Ñu gën a liggéey daal.
Neex na ndax suma favorite poet si rek laa fi nekk di gis, poet yoo xam ne moom ku nekk bëgg na leen di dégga. Nakam?
Yaa, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, maa ngi cool na.
Sa tur?
Man maay Naas Jobis.
Nas Jobis, tey ma lan nga amal waa Olden Days tey?
Waaw, Olden Days, gars yi Olden Days, xanaa rek di njëkk a wax ne comme congratulations, and then bi ma ñëwee fii, fekk naa fi loo xamante ne lu nice la, and then dafa doon loo xamante ne comme tamit ku nekk xam nga war na si jàngee. You know, waruma woon a pass by si stage bi, but dama ñëw rek, xam nga, jox ma cër bi, and then ñu ne ma Nas, foog nga am nga perform. Te bi ma éegee tamit gis naa crowd bi, xam nga, support bi and love bi, preparation bi, comme lu gaa yaaga tooga la, te gis nañ ne comme fee na, you know, turnout bi, you know, friends and family, loved one, students, like everybody, everyone, comme xam nga, attend na, comme ñu mun a attend, attend nañ, te xam naa ne tamit ñu munta attend tam gàllankoor la leen téye rek, waaye xam naa tam seen xel tamit mu ngi fii. Dafa doon li nga xamante ne tamit yëpp si liggéey bi la bokk.
Ok, are you surprised seeing this crowd mu ngi full? Ndax surprise nga wala expect wuloo woon comme crowd bi dafa full ni?
Non, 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 ku xam Bright Future, nga xam ne comme nekkatuñ ndaw, nekkatuñ ñoo xamante ne comme like, ok, mun nañoo wax ne comme si suuf lañ nekk, waaye maanaam ñoo xamante dañ nekk di door. Yaa ma understand? Dañ nekk foo xamante ne ci kaw lañ nekk. Comme ñu bëri, ku nekk war na am jànge ci ñoom, parce que mun nañ lu nekk di def. Expectuma comme ñu oote and then turnout bi mu poor. Man loolu musta nekk si suma xel bi, te musuma toog ba di xelaat lu mel noonu, te ñaanuma ko Yàlla, te ñaanaluma leen ko Yàlla tamit. Ñu dem ba jamono boo xamante dañoo oote te kenn du ñëw, parce que dañ nekk di liggéey te ñu ngi koy wone te ñëpp a ngi koy gis.
Ok, lan moo nekkoon sa advice si Bright Future Generation?
Waaw, li ma leen di advice rek mooy fuñ ko téye foofu la, waaye waxuma leen tamit ñu em foofu noonu, mais maanaam spirit bi, xam nga, ñu gën koo continuer, teg ci ñu gën a fas jom, ñu gën a liggéey, ñu gën a asi ay idées yoo xamante ne, mooy maanaam ay thèmes yoo xamante ne ay thèmes yu bees la, ay thèmes la yoo xamante ne comme donte sax am na ñu si daan liggéey wala am na ñu si daan wax, nañ ko dekkaliwaat, asi ko, ñu gën si liggéey, def ko ci anam boo xamante ne dina rafet, ku ñëw teew beneen yoon boo oyatee dinañ teew. Comme mooy pour gàttal waxtaan bi rek, mooy nañ gën a góorgóorlu, ñoomi neen ñu téyewante, yaa ma understand? Parce que ànd ak groupe, mooy maanaam mbooloo, yombut, yaa ma understand? Waaye li gën a am important mooy ñi nga xamante ne ñoo féete kaw, ñu xool ñi nga xamante ne ñooy ñu nekk, ñoo nekk si ron, ñu yërëm leen te jàppale leen te Yàlla rek a tax. Métti na moom, surtout maa yaa ngi nekk mag, xam nga, di ànd ak ay xale yoo xamante ne yaa leen war a amat, mooy maanaam yaa leen war a développe pour ñoom te ñu bëgg a ñu war a àgg si beneen level boo xamante ne comme ñëpp foofu lañ leen di séntu. So da nga war a doon kilifa, maanaam war nga doon mag boo xamante ne da nga leen war a taxaw, muñal leen te yërëm leen te Yàlla rek a tax. So loolu advice boobu noonu dinaa leen advice si loolu noonu bu baax a baax a baax a baax. Te ñu xam ne tamit waruñoo dellu gannaaw te waruñoo miss benn step, mais maanaam seen jéego yu gaay di jël ay jéego yu rafet la te ay jéego yu baax la. Nañ gën a góorgóorlu rek, gën a yokk a job bi rek, te xam naa ne incha Allah, waxuma la Gambia rek de, waaye dinañ dem international. Te ñoom tamit ñu ngi play rôle bu baax si poetry bi, te xam naa ne ñu ngi ko yóbbu ci beneen level, te xam naa ne in 2 or 3 or 5 years dinañ yóbbu poetry bi ci beneen level boo xamante ne comme ñu bari foofu lañ nekk di ko séntu.
Incha Allah, ñun ñëpp loolu lañ nekk di ñaan. Thank you very much.
Jërëjëf, te rafetlu naa si laajte yi, doon na laajte yoo xamante ne am na solo bu baax a baax. Te yéen tamit di leen encourage si li ngeen nekka, ngeen gën si góorgóorlu. Yombut, xam naa ne depuis suba yaa ngi si ay activités yoo xamante ne mooy loolu, waaye liggéey bi moo ko laajte te askan bi tam moo ko laajte. Te yéen tamit xam nga ñun ngeen fi nekkal, comme di leen gën a encourage rek, ngeen gën a yokk a jom, muñ bi, xam nga, gën a fas jom, te xam ne tamit ñu ni neen la, ñun yéen leen fi nekkal te yéen tamit ñun ngeen fi nekkal. So ñun ñëpp si liggéey bi lañ bokka. Kii dana jàppa fii, kale jàppa fale, kale jàppa fale pour affaire yi mun a dem. Amoon na jamono duñ daan mun a am lii nii pour nit ñëw sax mu cover an event or and so du daan am. O da nga daan mën a génne xaalis bu bëri nga fay leen pour ñu liggéeyal la. So dafa nekk loo xamante ne dafa jafe woon trop trop. Te gis nañ ne yéen bi ngeen ñëwee, mais maanaam more especially Jungle, xam nga, poetry event bu ma dem gis leen foofu noonu, yaa ma understand. Te xam naa ni ngeen di liggéeyee te doon maa ngi ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Yeah, thank you so much.
Okay, thank you very much. Hi, na nga def?
Yeah, I am fine.
Yaa ngi fine?
Yeah, maa ngi Ibu Seka, alias the Informational Poet.
Tur bi nag? The Informational Poet.
Yeah.
Ok, gis nañ yéen a ngi ñëw fii nii tey jàppale Bright Future Generation si seen programme bu tudda Olden Days. Lan moo waraloon sa teewaay?
Because we were invited as a guest poet, I and my boy, Sidi Lo, alias the Junior Ultimate Poet.
Okay.
And although we are doing best to make that we entertain the people, and also what they were calling for, we have did it as well. And they are very happy. And also we are more glad than them, because actually we have seen that the things is going normal and we have performed very well. Not right? And First of all, I would like to thank the Olden Days, like their coordinator, people like Ulimatu. She is the one who invited us here, and we are here just to represent our school because we are all the way from North Bank region.
Which school?
Yeah, Ngien Sanjal Open Senior Secondary School.
Okay.
Yeah, so this was a great amazing to be here performing and also representing our school as it is expected.
Okay, how do you see the turnout today?
Yeah, it was so lively because we have performed and everyone, I guess, appreciate it. And the things was during the time that we were performing, though it for us, today is not the first time that we do so, because the first stage that I was invited was Poet Mr. Pen, the time he was launching his album.
Okay.
Yeah, in that case, I would like to highlight some things like about when we are performing. It was going normal as it is expected, but there are some cases that was going behind as the mic was having some conflict in it. So in this case, we were not able to perform as it is expected because the mic that we were trying to use, because we as well, we only used two mic because we are two. So, and actually, we don't have enough mic. So it was a problem to us to able to have enough mic that where he will say it and I will speak out, and also he will speak out as it is expected.
Okay, that is very good. Bright Future Generation Foundation. Next time, if you are organizing a program, please make sure that your mics are good. Okay, because your guest is complaining. I'm not the one that said it. He said it.
Yeah, though it was going normal. Yeah, actually, and everyone appreciated it, I guess, because there are some people who want to perform in it in a different aspect, but although the mic was not enough for the people to perform as it is expected. But although it is going normal.
Okay, like what advice do you have for Bright Future Generation and the upcoming poets?
The upcoming poets, and I would like, and also me, I'm an upcoming poet.
Okay.
Yeah, I can say that because I'm a student. I'm a grade 11 student.
Okay.
And also the boy that I usually work with, he's a grade 8 student.
Okay.
So he's from our upper basic school, and also I have from our senior secondary school.
Okay.
So anyway, but we used to work together, and we usually gather together, discuss about our issue, and we usually work as a collaboration point.
Okay.
So in this case, what I can advise the upcoming poet is just to believe their self and also inspire the people through legal direction, because you couldn't able to inspire people where using some words that people will turn to against it. Just monitor, and also when you are speaking, be mindful of word, because word is very dangerous. So in this case, I would like to advise this to the upcoming poets. Always inspire the people through only legal strategies, because you couldn't able to inspire people while something that is going where people are against it, it will not take you anywhere. And although the Bright Future Generation, what I will like to tell them is let them just keep entertaining as it is expected, because they are changing and also they are motivating. They are well motivating and they are changing the life as it is expected through what? Through communication. They are entertaining, and also the life of the peoples or the young or the youths of the country are changing, because as this is going, it will bring an collaboration where peoples gather together, meet and discuss, and also entertain, things like that. So they will be well entertained, and Bright Future Generation, actually, they are doing well in the Gambia.
Hi, na nga def?
Jaama rek.
Tur bi nag?
Aji Mari Seck.
Aji Mari Seck, gis neen la fii ne yaa ngi jaabante si programme, yaa ngi busy torop. Lan moo nekk sa position fii ne?
Man maa nekk head of the event.
Head of the event, moo tax kay yaa ngi busy nii. Okay, so how do you see the event today?
The event, alhamdulillah, because like we were expecting this from, because Gambian, when we organize poetry event, most people do not show up because of the concept they have about poetry. But thank God, with the support of the schools and organization, people are here today enjoying themselves. Alhamdulillah, the event is successful.
Are you surprised to see the crowd today?
Yeah, of course I'm surprised because of like the numbers of chair we targeted. Like it is full until people were Yeah.
It's more than that.
And like I'm just happy. I cannot say much.
You're happy. Oh, I feel it. I can see that. So like, what were your challenges?
The challenges were like we don't have fund. Even to settle venue, PA system was problem. So we need to go up and down, going to offices, people, just to ask support from them. Also, like you go to people to ask support, but at the end they will promise you and fail you. All those things were our challenges. Yeah.
Okay, apart from the fun, you as a person, as the head of the event, what challenges do you face among you?
Oh, we face a lot of challenges because we normally quarrel until like we will not talk to each other. We will blocking, unblocking among ourselves, like because of all this was because of the event. So like when we see this, everyone was happy. Like we all know that we are doing all that because of like the event to be successful. Yeah.
Yow, like loolu noonu du leen ñaaxal si groupe ak si programme saka tama soo leen waree am programme da ngeen di tense, te soo nekkee head ku nekk dina la wax lu la ne. So loolu noonu loolu la da nga war a muñ rek, nga xam ne because of the programme moo tax and programme moo leen boole. Xëy na sa programme bi kese boolewul leen, but right now mun naa la programme baa leen boole woon. So alhamdulilah, programme bi successful na. So lan nga am pour advice Bright Future Generation?
Lu ma leen bëgg a advice moo nekk ne because nit ki sooy góorgóorlu la nit yi di génn di la seetaan, ñu yokk a góorgóorlu, gars yi concentrate on what they are doing, ñu am si hope that like they will make it in the future, because nit ki looy def amuloo si góom du dem. Ñu fas jom ba next year tam suñ ootaatee nit yi ñu génne ñu ëppa ñii. Waaw.
Boobu moom penc mi la.
Waaw, boobu dee boobu Q City leen.
Wala Q City.
Q City leen bëgg a.
Q City ñu ngi ñëw next year, inshallah. Okay, thank you very much.
Thank you so much.
Hi, naka?
Ah, maa ngi fine.
Yaa ngi fine.
Maa ngi fine, yeah.
Tur bi nag?
Abdou Ba.
Abdou?
Ba.
Ba. Abdou, tey gis nañ la fii nii si Bright Future Generation Foundation seen programme bi ñu ko ooyee Olden Days. Lan moo waraloon sa teewaay tey?
Waaw, as an artist, you know, and also someone that always advocates for the development of the art sector. That's why we are here, you know, on behalf of the art and on behalf of the Arts Academy, the first art school in the country. So we deem it necessary to follow the art wherever it is. We are there to make sure that we are able to give our support to the young people in this country, because we believe it's the younger generation that is going to turn the art into a source of employment for our people. So that's what we believe in, and that's why we are here today.
Okay, how do you see the turnout today?
Yeah, great, great, great. It was not a doubt that we're going to have people to come on board, because now when it comes to the art, when you call poetry, drama, comedy, and the likes, everyone is going to turn up. So we see a huge progress when it comes to the response of the population when it comes to the art sector. That they are responding, the way that they have started responding to the music industry, it is the way when it comes to poetry, drama, and comedy. And, you know, maybe this would be a surprise to you. I believe the poetry has more fans now than even music.
Sure.
And in years to come, don't be surprised if we have legends, you know, and people that are top-notch, you know, calling a lot of populations in the poetry arena. So we believe that, you know, poetry would take shape in few years to come, inshallah, and we'll be able to contribute massively in the economic development of our country. Yeah.
Okay, how do you see the performance inside and the way they organize it?
Yeah, they are developing, and that is it. Like, you see that people are researching. That's what we say. We have the skills. You know, the human resources have not been a shortage in the country. What has been a shortage is we do not have institutions that train our youths to have the required knowledge when it comes to the art, as far as, you know, I'm concerned. And we have seen now that they are researching, and now with the coming of the Arts Academy, we are training people, and now it is commercialized that people are being trained on poetry and comedy, drama, you know, public speaking and debate, graphic design and movie production and photo and videography. So things are changing. And we believe that, yeah, what they are showing today is something that gets to the quality and the standard that would turn the art into a source of employment. So it is a great thing. When things start to comme nu ko Olof bi dee wax, añ su naree ne, you know, su baxee waa xeeñ, waa, yeah. So dafa nekk di bax, mu laa wone ne art bi mu ngi àgga fu neexaay bi daal nekk, you know. So that's what we see today, and we see that, yeah, there are a lot of talents that we have seen today. Yeah.
Am na ñu lay wax ne poetry is only meant for smart people. Lan nga mun a wax ñooñu noonu, ñoo xam ne gars yi dañ foog ne poetry is only meant for smart people?
No, you know, poetry is not the thing of the intellectual. No, not really. When you looked at poetry back in the beginning of time, it is done by the common individuals, you know, especially the griots contributed a lot when it comes to the poetry. And one of the types of poetry called the ballad poetry emanates from the tradition of our people, you know, telling, how to call it, the griots narrating the stories, you know, and tagga yi suñ maam yi ak yu demee noonu. So the ballad emanates from that. And it was done more by the griots, and they didn't sit in classes, you know, to get to know what poetry was and is not, and the like. So as time goes on, Standards are put in place and things gets to be intellectualized. And we as people that are colonized by the British, you know, we get to learn from the British people, and now that we are following the standard, you know, and the techniques that the British people have taught us as far as we are English-speaking people. So that's why we get to learn the techniques and to able to know how to write these things. But these things are not new to our people. You understand? Poetry is not a thing of the intellectual. You know, it's just that it is deeper. It is not the way that we perceive it. Poetry is not just, oh, Mother Gambia and the likes. No, it's deeper than that. Poetry is not the ordinary language. Poetry is the bone marrow. It's not the flesh and skin. It's the bone marrow. It tells you messages deeper than, you know, me and you having a conversation right now. It's not an article, it's not a story writing and the like. It's deeper. It's more complicated than music.
Okay, like, what advice will you tell the upcoming poets that want to do poetry, but they are being criticized?
Yeah, I tell them that we all started from there. You know, when you have an opportunity to be mentored and you see space where you can learn the knowledge, go and learn. Ignorance is not an excuse. That's what we always say. Ignorance is not an excuse. No one claims the monopoly of wisdom. No one knows it all. No one claims monopoly of wisdom. Ignorance is not an excuse. So go and learn. You wanna do something, you wanna be in the poetry arena, you have to learn. That's what takes you there. You know, to be at the top is not something difficult. To stay at the top is difficult. And to stay there, you must get the required knowledge. You know, so what we encourage them is, yeah, go and learn. And the Arts Academy is here. You can get enrolled and be taught how to, you know, do poetry and other art stuffs too as well. Painting, drawings and the likes, you know, they are all crafting, they are all part of the art. So these are things that we believe that can turn the economy of this country. You know, we have seen it done in Nigeria, in Senegal, in South Africa, you know, and we know that, yeah, it can be done here too as well, because it was done in the 70s and in the 80s in the country. So we want to revive that spirit of the art so that now our people can earn from it. Yeah, so that's what we believe in.
Okay, thank you very much.
Yeah, you're welcome.
Do you see the program today?
Alhamdulillah. Liñ doon uti am nañ ko. And sant Yàlla bu baax daal, because it was not easy though, but we've tried and we are able to gather people because they know how much and how capable we are into poetry. Honestly, I'm so much proud. I'm so much happy for the fact that we are able to express ourselves in the middle of individuals. And the only thing I can do for now is to thank each of every one of them who supported us. Honestly, I am so much wordless, honestly, because, like, it was not easy, but alhamdulillah.
Ok, hope surprise loo yow noo gisee tey turn out, because gis nañ ne fii nii mu ngi bëri nit tey, and mbaa surprise leen, or were you people expecting this?
Yeah, we were expecting more than this, in fact, because people have been seeing our performances. We have been performing in different poetry events, and people have been seeing our works and they enjoy it. So if Bright Future Generation Foundation is able to call people to come and watch our own show, honestly, they will all be ready to come and witness the day, because they know that Bright Future si boppam duñ dee def liggéey boo xam ne dafa ndaw, duñ dee def loo xam ne dafay sàpp nit yi, waaye dina nekk loo xam ne dafay jàngal nit ñi, entertain every individual that comes in a particular event that is done by Bright Future. And alhamdulillah, tey, Olden Days jar na ko. Honestly, jar na ko, and honestly, we were expecting more than that. Yeah.
Ok, like, lan nga mën a wax ñoo xam ne dañ bàyyi seen soxla yi tey ñëw fii teew pour seetaan leen?
Thanking them. Okay. Thanking them because bàyyi sa liggéey ñëw wuy si keneen dafa jafe. Am na ñoo ñu bëri dañu am soxla, bàyyi ko ñëw ngir seet Bright Future seen liggéey, ngir ñëw gis lan leen def si poetry. So gàcce ngaalaama si yéen, ndax lu dul woon yéen ñun tey duñ ñëw toog fii nii di perform Olden Days, because doon na loo xam ne yàgg neen koo tooga, waaye su leen neexoon ñu oo leen ngeen ñàkk a ñu wuy si. Waaye tey Bright Future woote na, wuy si leen, uyu ngeen ñu. Kon loolu, jaajëfal leen rek rek moo ko jar. And then di leen gën a encourage nag, ngeen ñu gën a support. Saa yuñ wootee rek ngeen ñëw ngeen wuy si ñu, ndax saa su ne rek dañ leen di amal new performance for you to see and to be, you know, hypnotized and mesmerized. So honestly, thank you all individuals who supported us from day one till to date. That's all.
Okay, thank you very much.
Thank you so much.
Hi, na nga def?
Maa ngi fi, sister.
Yaa ngi fine?
Yeah.
Gis nañ sa performance bi, xam nga, it was so good.
Sure, thank you so very much.
Okay, how do you see the turnout today?
Wow, it was very much scintillating though, and I was so astonished because the crowd and the support that we have seen. You know, though we are upcoming poets, but alhamdulillah, we thank God and our honor to our great mentor, the Brain Poet, for making this day successful. Yeah.
Okay, like, are you surprised to see this population today? Because today it was very full, people answered to you, and it was so amazing. Were you surprised?
Yeah. As I mentioned earlier, I was so much surprised. You know, I was very, very surprised because I was inside, though I didn't see the crowd. But the moment the production begins, I stood up, and at that very moment, I was shocked. And I said, "Wow, Alhamdulillah, praise be to Allah." Yeah, you know.
Okay, like, what are the challenges you face today organizing this program to be successful?
Well, there must be no pain, no gain, and there is no victory without pain. So at the beginning, it was very, very hard, I would be honest. You know, 'cause I'm a student going to school, currently at Kotu Senior Secondary School, grade 11.
My former school.
Wow. So when I'm closed by 2, you know, that time I didn't get a bicycle at the beginning. So I will go home, collect fare from my mom, and go to the rehearsal ground at Coastal Road. So there was a day that I went home, my mom went for job, so I didn't meet her there. And then I got no fare to go. I decided, well, I have no choice, I have to walk. So I walked from Sanchaba to Coastal Road.
So, and I was late. When you are late, they must punish you. So they asked me that, "Why are you late?" I didn't tell them the reason, and they punished me seriously.
And Kotu is a very strict school.
Exactly. It was the rehearsal ground they punished me because I was closed from school, And then I didn't have the fare to pay the car and go.
Oh, okay.
So the moment I reached, you know, walk from Sanchaba to Costa Road, and then they punished me because I was late, yeah. So I didn't also tell them what's behind it because I know I love poetry. So no need for me to, you know, any hardship that I face is for my own good. So I've tried. And there are many more challenges because we didn't rest from Monday to Sunday, continuous rehearsals. We have suffered, suffered, suffered a lot, definitely.
Okay, guys, we heard what he said. What's the name again?
Modou Lamin Samateh.
Modou Lamin Samateh mention na fii loo xam ne dafa over important. Comme nu ma ko lay waxee rek, suma show yëpp dama lay make sure point bu ma waxal rek dama ko lay wax yëpp gëm-gëm la. Soo gëmee sa boppa rek dinga ko make, inshallah. So dangaa try lépp looy def nga gëm sa boppa, understand nga? So te nga bañ a déglu tamit yeneen wax yi, 'cause nga déglu yeneen wax yi dafa tax na ba yow doo àgga foo àgga ne. Te moom gis nañ si xawma interview bi mention na moom struggle na, sometimes daf lay late rehearsal ground muy xam nga gaañu punish ko. So loolu la. So thank you very much.
Thank you so much. Thank you so much.
Okay, she's also part of the organizers. How are you?
I am fine.
What's your name?
I am Aissatou M. Ceesay, part of the team of Olden Days.
Okay, that is very nice. And your performance was superb. It was extra. Gis nañ ne yéen doon perform good. Te xam ngeen ne foog nga am ay jafe-jafe yoo face ba mën a def li ne tey. Lan moo nekkoon jafe-jafe yooyu noonu?
Métti na de, yombut daal. Waaye nañ ko sante Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin, comme que passé nañ ko si jàmm. Métti woon na nag si rehearsal bi, xam nga, uti fund, you know, suñ parents yi tamit sometimes dañ dee guddee, gars yi dañ dee complain, but yëpp si gëm-gëm bi la. Comme soo gëmee li ngay def rek, xam, comme xam yëg naa ne daal, like, di nga si happy daal, because success doesn't come like that. You can never succeed in life without passing through failure. So loolu la daal.
Like, okay, like, ban advice nga am si sa moromi poets yoo xam ne ñu ngi bëgg a organise programme waaye ñu ngi ragal comme maybe turn out bi wala yooyu noonu, lan nga mun a advice gaay?
Man lu ma mën a wax gaay mooy comme lu nekk gëm-gëm la. Nit dangaa gëm sa bopp. Gi nga loo wax danga koy def. Day métti rek waaye di nga ko def. Comme my advice is na ñun ñëpp ñu génn, ñun ñëpp ay ndaw lañ, mun nañ koo def. Dara méttiwut, dafa des rek si noo koo defee. Dëgg la nag, di nga si face challenges, but dangaa gëm sa bopp, because dangaa gis ku laa wax ne mënuloo lii, yow lay def nii. Comme challenges yi daf dee bëri daal. Sa noon sax dina wax, ku la bëgg dina wax, xam nga, waaye dangaa prove gaay wrong. Yombutoon nag, because yàgg nañ koo waajal, waaye alhamdulilah tey successful na. So man ñu ma advice mooy, like, lu gaay am seen xol yi, na ko gaay def. Comme buñ nëbba dara si seen biir. Ñun la tey, ñun tey dañ ko dencoon, waaye tey mi ngi ni successful na. So it means, like, loo am sa xol, share ko with people, let them give you ideas. At the end, nga di nga def loo bëgg daal.
Ok, loolu rafet na trop. Thank you very much. Hi, na nga def?
Maa ngi fine.
Yaa ngi fine. Tur bi nag?
Sally.
Sally.
Yeah.
Sally, gis nañ ne tey perform nga well and it was so good. How do you feel right now?
Well, I feel like I don't even know how I'm like now. I'm very happy because my family members were here and xam nga friends were here too. And when I was on stage, maa ngi perform, and I was very, very happy that I could not even hold. Comme bu ma génnee stage sax, first performance bu ma génnee stage, dama wax ne, "Wow, this is amazing," and I feel the performance, and that makes me so, comme dafa tax ma gën a gift, ma gën a lii, bu ma ñëwaatee stage ma gën a mën a perform, because expect ma woon ni comme suma friends yi ñëpp dinañ ñëw toog fii di ma seetaan tey. But alhamdulillah, because of comme they believe in me, that's why ñoom ñëpp ñu ñëw toog tey di ma seetaan, and I'm very grateful about it.
Ok, but like, ban advice nga am si sa moromi poets yoo xam ne ñu ngi bëgg a organise programme waaye ñu ngi ragal?
Ok, advice ma am mooy right now, comme easy wut nag pour organise poetry event or event itself, because dafa need lu bëri, but soo fekkee da nga am wéerookaay comme ki laa jàppale ak yooyu noonu, because ñun amuñ dara de, honestly, but what we have is we are all united. That's what we have, and we get the support from that. Ñu am any, comme ñu am luñ am noonu moo tax ba ñu mun a organise event bi tey. So man daal lu ma advice poets yi mooy ku bugg a, Képp ku bëgg a organise poetry event, da ngaa try nga indi sa boppa ina, comme nga wàcce sa boppa daal, xam ne ñun ñëpp benn la, ñun ñëpp ñoo nekk si art field bi, te dañu war a jàppalante, dañu war a lii, comme dañu war a jàppalante pour mun a dem si kanam daal, because mbooloo mooy yóbbu nit si kanam.
Okay, thank you very much.
Okay.
Okay guys, lii leen leen amaloon tey si programme bi, and I hope enjoy ngeen ko, 'cause man tamit enjoy naa ko torop, and these people did very well, 'cause dangaa gis xale yoo xam ne gars ñu ngi, xam nga, ndaw leen, ñu bëgg a liggéey, understand nga, gëm lu ñoo def, so duñ def dara du jàppale gars yi. So maa ngi urge each and everyone pour ngeen jàppale xale, 'cause they really need support. Sponsors yi mu ngeen leen di sponsor. Soo leen sponsor xale yi, dafa mel ni comme Gambia bi rek ngeen sponsor, 'cause dinañ def loo xam ne dafa jëriñ Gambia bi at the end. So di leen dig dox daje ba next time, inshallah. Bye bye.